Sama xarit bi bëgg ma lool ba mu jeex. Yow mi taxaw ngir bëgg a jàppale Jantal Mara, man nga partager, like, share, abonné. Yow mi anglophone bi tamit, man nga like, subscribe, share lépp. Seeni doole daal mooy sama mbégte, seeni kóolute mooy sama kontante.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen masawu coono si Tabaski yu ñu génnee nii, di ñaan Yàlla fekkee ko at yu bari bari, at bu ñëw ra dàq bu paase, ci barke yonent bi, ci barke bépp gaa yi baax yëpp. Di jéggalu na, xam naa ne gëj naa dugal vidéo trop, waaye nekkoon ci ay xat-xat, xawoon noonu génn rek, waaye maa ngi masawu coono yéen ñëpp. Di la ñaan yow mi abonné gul te bëgg yokk Jantal Mara doole, mën ngaa abonné ci channel bi, anglais bi di wax subscribe ci channel bi nii. Mën ngaa subscribe ci channel bi, yokk Jantal Mara doole. Sama appel Lamine Touré alias Jantal Mara. My name is Lamin Touré. My nickname is Jantal Mara. Yow mi jóg bëgg a yokk Jantal Mara doole te abonné gut, mën nga abonné wala nga subscribe wala nga partagé, nga share, like pour nga yokk Jantal Mara doole, parce que doole jën dox la, waaye doole artiste bi yëpp public bi la rek, nit ñi la rek. Seeni qualité mooy suñu kontante, seeni doole mooy suñu mbégte. Tey dama leen andil benn garab bu nga xamante ni nit ñëpp ñu ngi koy utiliser, nit ñëpp ñu ngi koy use di ko jëriñoo, waaye des nañoo xam njëriñ, parce que ñoom jël ko doom bi def si suukar rek lañ ci xam, waaye xob bi lu muy jëriñ ak a bëri ak doom bi. Mooy defe naa bii war ngeen ko xam yéen ñëpp. Bii dagg naa ko ba pare, def naa war ngeen koo xam. Wolof yi di ko wax màdd. Màdd, njëriñ bi muy jëriñ kenn xamul dayoo. Am na nit ñu nga xamante ni, muy góor muy jigéen, am na ñoo xamante ni dañuy seere. Seere mooy lan? Sa biir bi da nga toll yenn saa yi pour nga dem douche problème la. Boo toogee sa biir bi di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu rek, di yuuxu. Lu ma lay digal man en tant que Jantal Mara di yëngatu si lépp médecine traditionnelle ak leneen ak leneen, acteur drama tamit, xobi màdd ngay dem nga wuti. Ñuy jaay màdd di ci wàccee saako ñëpp, boo demee si biir saako yi xob yaa ngi, nga jël xobu màdd bi, nga togg ko ba mu ñor, nga suukaree ko lem bu nga xamante ni kenn toggul ko, togguñ ko, lem bu nga xamante ni raxuñ ko ay suukar, raxuñ ko dara, lem original ngay jël nga suukaree ko, nga naan. Bu dee yow miy seere, loolu ngay def pour seere bi nga tàggoo moom. Ngay toog sa biir bi di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu, foog toog nga dee ngelawal lu bari daal. Maa ngi jégalu sa wax bi, nga dee ngelawal, sa biir bi di génnee ngelaw bu bari, ngay ngelawal. Dangay jël xobu màdd bi nga togg ko ba mu ñor, nga si dee jël kaas suba ak kaas ngoon, nga suukaree ko lem di ko naan. Waaw, màdd emut ci foofu de, emut ci foofu de. Bu dee yow mii sa bëñ bi dafa def pax, nga bëgg reeni bëñ bi dee, danga koy togg ba mu ñor, nga boole ci tuuti neb-neb, nga koy galaxndiku. Loolu day rey sag bu nekk ci biir bëñ bi, da koy rey si nu mu gën a gaawee. Yow mu nga xamante nii nag meenu màdd ma, bu dee war nga ko, mën nga ko am, wala xobu màdd bu tooy bi, bu ndaw bi, xobi ndaw yi xamante ni boo demee ci garab yi yuy génne noonu ci kaw, xobi tuuti tuuti yi. Bu dee danga la nekk yow sama mbokku baykat bi nekk ci àll bi, ngay bay bu ci yàgg, ngir Yàlla tere jiit màtt la, ñun baykat yi xam nañ jiit, wala war-waraan màtt la, wala leneen yi dox ci lifin wàtt la, wala yu demee ni jaan, Ndeysaan, bu nekkee xob bi màdd jege na la fa wala nga gis fu mu am, da ngay dem ngay yéey ko fat fat sa gémmiñ gi ba mu mokk rek, nga teg ko fu la jiit ji màtt wala fu la war-waraan bi màtt, wala bu nekkee jaan la, fu la jaan màtt, nga teg ko foofu noonu, dafay téye dangat bi du yéeg. Lii mooy màdd, lu am njëriñ la. Nit ñi di ko caaxaane, nit ñi di ko fooye. Bu dee sa bët yi day laas di jooy toujours, toggal xob mi ak tuuti xas mi nga boole ko, nga sëlmoo ko. Saa yoo xëyee suba teel nga sëlmoo ko. Bu nekkee sa bët yi day laas wala muy jooy toujours di gën di xonq rek, danga koy sëlmoo. Lu am njëriñ la. Loolu laa waxoon nag dinaa ko baaxee mbokk jullit yépp. Màdd bu nga xamante ni nit ñi xamuñ ci li du suukar di lekk doom bi, waaye xob bi ak am njëriñ. Ñu bari nag dañ foog ne moom njëriñ li xamuñ ko. En plus, képp ku jot ci vidéo bi, bu dee ne vidéo bi jëriñ na la, man nga koy partager siyaa ko mbokk jullit yëpp jot si, parce que lu baax la, parce que jamono bi nit ñi kenn wérul. Moo tax il faut ñuy def ijtihaad, lu arab bi di wax ijtihaad, góorgóorlu, góorgóorlu rek leen ci man, parce que gëm naa ne yéen tamit Yàlla du fay lu du xol bu rafet. Yow miy seetaan sama vidéo bi, bu dee sa xol bi set na, parce que Yàlla xol rek lay fay, rawatina xol bu sell. Moom mu laa ñuy wax ne bisi ngi ci bisi. Lu nga gën a fonk yëpp, xooluma si loolu, xooluma seen doom yi, xooluma seen alal. Yawma laa yafaalun maalun wala banuuna ilaa maa atim laa bi xal bi salim. Xol bu set rek moo am solo. Yow miy seetaan sama vidéo, bu dee Jantal Mara mii lu muy wax saf na la, wala lu muy wax gis nga si sa njëriñ te abonné go, man na maa ngi lay ñaan nga abonné, yokkuma doole. Man nga koy partager, jaamu Yàlla yi xool ci jëriñu si, parce que daal fa man amila saalihan fa li nafsi daal. Maa ngi siyaare ñëpp, di jox ñëpp ku nekk wàcc waayam daal, di leen ñaanal jàmm, gudd fan ak wér. Jërë ngeen jëf.
Sama xarit, yow sama soppe, man nga continuer di abonné Jantal Mara TV. YouTube bi nag Jantal Mara TV la, Facebook bi Jantal Mara, waaye Instagram bi tamit Jantal Mara officiel. Seeni doole mooy sama mbégte.